Modou Lo, bisu làmb ja, Sa Thiès su jekkuwul, est-ce que mën nañ ko encourager pour mu daw?
Kooku yaa ngi encouragé nit ci ñàkk jom.
Ah mais ku jekkuwul duñ la encourager nga daw.
Ay daw kenn du ci encouragé nit.
Waaye yéen ñaar sax ku mag?
Man maay grand bi.
Yow xam nga ki ngay bëreel bu baax.
Xam naa.
Yow lan moo tax nga jël combat bi?
Mbër la, bëri def ay preuve am, ma jël ko.
Léegi lan nga koy wax bisu làmb ja?
Ñii ci géew gi dëggal boppam.
Non, Modou Lo war a wax Sa Thiès mu ñëw dëggal boppam de, mel ni day daw.
Lu ma bëgg a wax ni dinaa ko wax. Isam la.
Xam naa li nga ma wax kay.
Xam la.
Ma ne xam naa li nga ma wax, nga ne mu ñëw dëggal boppam.
Isam la.
Modou, xam naa li nga ma wax, wala man ngay wax la wala keneen?
Yow.
Waaw, kon kay xam naa li nga ma wax. Sa Thiès, Modou Lo nee na ndax bisu làmb ja di nga taxaw.
Arbitre bi nga xamante ne mooy soufflé làmb ji, wallaay lazim, bu yéexee tuuti maa ko njëkk a bu max kon ne sama làmb.
Moom de nee na dina la dóor ba nga daw, mu woo ma appel vidéo wan ma ko ci bisu làmb ji.
Nax na la.
Ah mais sa waay moom dóor na fi ay mbër ba gaa yi àtte leen de.
Man duma ñooñ de.
Bisu làmb ja 22 heures, kan mooy génn wax?
22 heures.
Waa.
Dina fekk nettali naa nu ma ko daanee ba pare, ñoom ñu seeti ko laaj ko noo daanoo.
Non, looy teg ni Modou, mbaa su boobaa di nga dem buntu kër Sa Thiès?
Ban soxla laa fay am ba fay dem?
Ah déggoo li mu wax, nee na 22 heures moom mooy nettali yow noo daanoo.
Loolu waxu ñeme yàlla rek, ay xam nga rek, wax yu daan saret la.